Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi dellu di sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon nu fas yéene dellu siwaat ànd ak yéen ci sunu jataayub fàttali ci mu jëm ci tafsir. Sunu jataay bu mujj ci tafsir, noo ngi mujjoon a tafsir mujjug suuratu Naba'i. Kon tey ñu war a tàmbalee ci tàmbalik suuratul Mursalaat. Wal mursalaati urfan, sar la woo xam ne mi ngi wàccoon ca Makkatal Mukarram. Ci xadis bu Abdullah ibn Mas'ud, mi ngi wax ni ba muy wàcc, ma ngi leen fekkoon ci am xuntu ca Munan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen ko jàngal ñuy dégg. Saar wii di war wal mursalaat mooy saar wi nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujjoon a jàng ci benn julli ci mujjug dundam. Maanaam ni mu dikkee ci xadis la boo xam ne Buxaari yu moo ko soloo, di xadisub Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ibnu Abbas daf ni am na benn bés mu jàng wal mursalaati urfan. Bi mu ko jàngee, way juram wu jigéen moom Ibnu Abbas, ñu koy wax Ummul Fadl, daal di ko wax ni ko: "Yow sama doom," mu ni ko, "wallahi laqad dakkartani bi qiraatika hadihi suura, innaha la axiru ma sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u biha fi lmaghrib." Ne ko: "Yow sama doom, fàttali nga ma ci sa njàng mii nga jàng, fàttali nga ma ci ni mooy saar wi nga xam ni moom laa mujj a dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàng ko. Booba mi ngi julli jullik timis. Kon jullik timis gi yonent bi mujj julli ci ak dundam, suuratul mursalaat gii la ci jàngoon. Seedeb Ummul Fadl ci kanamu doomam Ibnu Abbas, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Xadis la boo xam ne Buxaari yoo ko solo. Saar wi ci boppam, Yàlla mi ngi ko tàmbalee ci waat, mi ngi ko tàmbalee ci waat. Yàlla nee na: "Wal mursalaati urfan." Yàlla mu ni maa ngi waat ca ña nga xam ni maa leen yebal, waaye nag urfan, ñuy toppalante. Am na boroom xam-xam yu wax ni Yàlla ngi ci jublu malaaka yi mu yebal ñuy dem ak a dikk di toppalante, waaye am na yeneen i boroom xam-xam yu ni Yàlla ngi ci jublu ngelaw li nga xam ni Yàllaa ko yebalal boppam, ngelaw li it di dem ak a dikk, di dem ak a dikk. Mooy wal mursalaati. Yàlla mu ni mu ngi waat ci li nga xam ne yebal na ko, moo xam muy malaaka wala muy ngelaw, urfan, waaye nag ñuy toppalante lenn ci lenn la ca des. Yàlla mu ni fal aasifaati, maa ngi waat ca ngelaw la nga xam ni ma ngay upp ak doole ju bari, asfan, ak upp. Ngelaw li nga xam ni buy ñëw day upp upp gu ànd ak doole lool, wala malaaka Yàlla di yebal laaf yi ñu indi di upp upp gu am kattan. Yàlla mu ñu lu mel noonu maa ngi ciy waat. Waaye nag wan naashiraati, Yàlla mu ne mi ngi waat ca la nga xam ni mooy tasaare, nashran, ci ak tasaare. Ngelaw mën na ñëw tasaare lu baree bari lu fi newoon, ngelaw ñëw tas ko, tasaare ko. Malaaka it mën na ñëw ci loolu. Yàlla mu ne maa ngi waat ci loolu. Waaye it Yàlla mu ne fal faariqaati, maa ngi waat ca la nga xam ne mooy tàqale, farqan, ak tàqale. Tàqale gii nag mooy tàqale diggante dëgg ak neen, diggante lu dagan ak lu daganul. Loolu nag suñ Borom tabaraka wa taala moo ko xam, moo koy yebal ay malaaka ñu ñëw indi ko fii ci yonent yi, ni leen kat jëf sàngam dafa dagan, nañ koy def, jëf sàngam daganut, jëf sàngam dëgg la, jëf sàngam ay neen la. Yàlla mu ne mi ngi waat ci loolu nga xam ni moo koy tàqale, moom mu koy yebalal boppam. Waaye fal mulqiyaati, Yàlla mu ni mu ngi waat ci la nga xam ni ñooy sax, ñoom ñooy jël dikran, ak waare ak waxyu. Malaaka yi nga xam ne suñu Borom ma leen di yebal ñu jóge ci moom di ñëw ci yonent yi di indi Digalub suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla mu ne mi ngi waat ci loolu. Digal yooyu ñuy indi nag, uzran, mën na nekk ak waare jëm ci bindeef yi yépp, aw nudran, wala mu nekk ak xuppe jëm ci képp koo xam ne déggaloo suñu borom tabaraka wa taala. Kon suñu borom mi ngi waat ci lii lépp, moo xam ci ngelaw wala ci malaaka yi. Waaye mbokk yi, lu suñu borom tabaraka wa taala waat rek, nañu xam ne lu am solo la, lu suñu borom bëgg a fàttali la. Yàlla ci kattanam la yebalee ngelaw mu ñëw ci àdduna. Ngelaw nekk loo xam ne bindeef la ci bindeefu suñu borom yi tabaraka wa taala. Yonent bi mas na wax ni leen ngelaw day dana ñëw jóge ci ndigalu suñu borom. Abu Hurayra sax moo ne woon dégg na ko ci yonent bi, mu ni leen ngelaw mi ngi bokk ci mbindeefi Yàlla yi, dana ñëw indi yërmande, waaye dana ñëw indi mbugal. Mu ni bu ngeen gisatee ngelaw di ñëw, bu leen ko ŋàññi, waaye na ngeen ñaan Yàlla aw yiwam te muslu ci aw ayam. Loolu tax yonent bi ngelaw bu daan dikk da daan wax ni: Allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Da daan wax ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan yiw wi nga xam ne ngelaw li am na ko, Yàlla nag ma ko jox, ak yiw wi ànd ak ngelaw li, ak yiw wi tax nga yebal ko. Waaye nag ma musal ci aw ayam, musal ma ci ay wi mu àndal ak ay wi tax nga yebal ko. Kon ngelaw bu jógee rek mën na jóg di indi yërmande ji ko suñu borom jox mu war ko indi, waaye mën na jóg di indi musiba wala mbugal mu suñu borom bëgg a def ci dëkk sàngam, ngelaw li indi ko. Looloo tax yonent bi daan ci ñaan ñaan gu mel noonu. Waaye nag waat gi yépp, looloo tax sax wolof yi daan wax ni seelu ngelaw moo gën seelu taw. Ngelaw xëy na sax ci ville yi tane na, waaye léegu-léeg ci dëkku kaw ga da nga gis néeg boo xam ni zeng la, bu ngelaw ñëwee day naawal zeng ba yépp, daanaka kooka day doon nekk ci musiba wala ci jafe-jafe. Zeng boobee mën naa dajeek nit sax daanaka dagg bopp ba wala yu mel noonu. Léegu-léeg ngelaw ñëw dijjiti ak garab gu kattanu, daaneel ko ci aw nit wala daaneel ko ci néeg wala mu jur ay jéey yu baree bari. Léegoo-léeg nga dégg ko ci àll bi. Loolu yépp nag mi nga amee ci ngelaw, waaye nag ci kattanu subhaanahu wa taala. Waaye nag lan la Yàlla di waat ak lu mu bëgg a wax? Nee na innama tuuaduuna, nee na lii ñu leen dig muy ak dekki ëllëg yowmal qiyaam, la waaqiun, luy am la. Xam nga ñi gëmut woon Yàlla gëmuñ ni dee dekki am na. Ba tey sax, tey ba fii nuy dund, am na ñu gëm ni bu ñu dee day jeex, dootuñu dekki, dee dekki amut, am na ñu ko gëm. Yàlla nag mu waat ba àggal ni lii ñu leen dig ni dana ñëw di yowmal qiyaam, la waaqiun, luy am la. Moo tax ña nekkoon doon werante naan dee dekki am na ak amut, Yàlla di wax ni: zaama alladina kafaru an lan yubaasu, qul balaa wa rabbi la tubaasunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dalika ala Allahi yasir. Booba yéefar yi dañoo waxoon ni ñun day bu ñu xasee ba dee jeex na tàkk, dootuñu dekkiwaat ba mukk. Yàlla ne ko yonent bi ne leen oho kay dana am de, waaye ne leen wa rabbi la tubaasunna, nee na maa ngi waat ci Yàlla ni da ngeen dekki de, maa ngi waat ci Yàlla ni da ngeen dekkiwaat ëllëg ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, te du ngeen dekk yem ci de. Thumma la tunabba'unna bima amiltum, Yàlla dana leen wax mboolem li ngeen doon def fii ci àdduna, daan ko fi jëf, daan ko fi wax, ba noppi àtte leen ci loolu. Kon da ngeen di sikk sàkka ci dekki am na ak amut. Ah, jarul sikk sàkka. Wa dalika ala Allahi yasir, ndax loolu kat lu yomb la ci Yàlla. Dekkalaat leen ëllëg ci kanamam ngeen taxaw, mu wax leen li ngeen daan jëf, lu yomba yomb la ci Yàlla. Kon loolu mooy innama tuaduna la waaqia. Yàlla mu ñu nag bés booba suy ñëw, yowmal qiyaam buy ñëw, fa ida nujuumu tumisat, nee na biddiw yi yépp day fay. Biddiw yi ngeen di gis ci kaw asamaan yi, am organisation bu rafet ci kaw asamaan, ni ko sunu borom defee ànd ak kéemtaan gu bari lool. Nee na bu yowmal qiyaam di ñëw, biddiw yépp ay fay, leer ga dem, dara dootu fa des. Su boobaa nag wa ida samaau Nee na asamaan si nag furijat, dafay xar. Suñ borom day xar asamaan si ci boppam, ndax la fa nekk lépp a war a wàcc, war a tuuru. Yàlla wax na ko ci weneen saar, mu ne ida samaau shaqat. Nee na bu asamaan si xaree boobu, noo xam ne nag àdduna ci boppam mooy tukki. Yàlla nag mu ni wa idal jibaalu nusifat. Wa idal jibaalu, nee na montagne yi ci seen bopp, nusifat, dafay toj, xar, mel ne dóom, tasaaroo, dara dootu fa nekk. Kon montagne yi ci seen bopp, Yàlla suñ borom day faagaagal montagne yi nekk ci àdduna yépp, def ko dóom. Subhanallah. Bu ko defee, boo xooloon ba fa sa bët yem, doo gisati lu taxaw, lépp day nekk suuf su talli. Noonu la ko suñ borom waxee ci weneen saar. Yàlla nee na woon: wa yasaluunaka an aljibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadaruha qaacan safsafan laa tara fiha iwajan wala amta. Yàlla daf ni yonent bi: danañu la laaj montagne yi nekk ci kaw suuf nu muy mujjee. Yàlla ne ko suñ la ko laajee, ne leen Yàlla da koy tas, def ko dóom, def ko ak tas. Su boobaa nag da koy demal, du fi bàyyi dara. Te suuf si boo ko xoolee day tallalu, du am fenn fu dëng wala fenn fu jóg wala fenn fu noox, léppay tallalu ñareet, jub xocc nag. Noonu la suuf si demel bu ëllëgee, yow bu ëllëg yowmal qiyaam di dikk. Yàlla nag teg ca ci laay ji mu ni: yawma idin yattabicuuna daaiya la iwaja lahu wa xashaat al aswaatu lirrahmani fala tasmau illa hamsa. Yàlla mu ni su boobaa nag ñépp dañuy toroxlu jëm ci sunu borom, di wuyu wooteb Yàlla bi, mooy nu war a dajee ci jataayub yowmal qiyaam ba. Nee na su boobaa ñépp taxaw, doo fa dégg dara, sëqët sax doo ko fa dégg, wala tisoli, dara doo ko fa dégg, lu dul lu mel ne ak déyante gu ndaw a ndaw, noo yëg nit ñi noonu rekk ngay dégg, waaye doo dégg benn kaddu gu jóg. Ñépp a naan xeraw, toog di déglu Yàlla subhanahu wa taala. Kon luy dikk la bés boobu. Yàlla nag mu ni wa ida rusulu uqitat. Nee na yonent yi nga xam ne nag ñoo fi nekk, danañu leen wutal aw waxtu ñu war a daje ji ëllëg yawmal qiyaam ànd ak seeni nit. Yonent yi ngeen fi dégg ñépp daan ñëw yawmal qiyaam dajeek seeni nit. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ko Abdullah ibn Mas'ud doon jàngal saar wa ba agsi ci laayab fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida, yonent bi dafa jooy, daf ne ko bés bu may dajale yonent yi ñu war a ànd ak seeni nit ñëw di leen seede, yow Muhammad nga ñëw war a ànd ak sa xeet wi di leen seede, su boobaa dana doy waar. Nee na yonent bi di jooy jooy yu métte métt, parce que xam ne ne dana dikk. Yonent bi xam ne dana dikk. Yàlla waxaat ko ci weneen saar mu ni yawma yajmau llahu rusula fa yaqulu maada ujibtum qaalu laa ilma lana innaka anta allaamul xuyub. Yàlla mu ni bés ba nga xam ne danaa dajale yonent yépp ñëw ñu taxaw ànd ak seenu xeet, Yàlla laaj leen ni tontu leen. Yonent yi ne ñun amuñ lu ñu tontu, ndax yow Yàlla yaa ñu gën a xam le xew lépp nag. Yàlla waxaat ni wa ashraqat al ardu bi nuuri rabbiha wa wudia alkitaabu wa ji'a binnabiyina wa shuhadaa wa qudiya baynahum bilxaq wa hum laa yuzlamun. Yàlla mu ni bés boo xamee ni suuf si leer na naññe, malaaka yépp taxaw joxe téere yi jëf yi, ku nekk jël sa téere, yonent yi yépp ñëw ak shuhadaa yi taxaw. Yàlla mu ni ma war a àtte nag seen diggante ci dëgg, ndax ne du ma tooñ kenn. Nee na bés bi faw mu am, loolu la Yàlla suñu borom di waat. Yàlla nag mu ni li ayyi yawmin ujjilat. Waaw, ban bés nag mooy bés bi nga xam ne ñi ngi koy wax rek? Ban bés? Bés bi ban mooy datam? Dat bi ban bés la? Dat bi ban bés la? Yàlla mu ni li yawmil fasli, nee na mooy bésub tàqale ba. Bés bii mooy bés bi nga xam ni mooy bésub tàqale ba. Maanaam tàqale gi mooy tàqale dëgg ak neen. Ñi nekkoon ci neen, bu ñëwee yowmal qiyaam danañ xam ne liñ nekkoon ay neene kese la. Ñi nekkoon ci dëgg it yowmal qiyaam danañ xam ne ñoom rekk nekkoon ci dëgg. Waaye it bésub tàqale ba mooy ñi doon ànd fii ci àdduna, buñ demee ba yowmal qiyaam danañu leen tàqale, ñi nekkoon ci li neex Yàlla dem aljanna, Ñi nekkoon ci la naqari Yàlla dem sawara mooy li yawmil fasl. Kon yawmul fasl bésub yawmal qiyaam lay tekk. Yàlla nee na ci Alquran: inna yawmal fasli miqaatuhum ajmain. Nee na bésub tàqale ba ca laay dajale ñépp ñu taxaw, ma war leen a atte. Yàlla nag mu ni: wa ma adraaka ma yawmul fasli, ana lan moo la xamal lan mooy bésub tàqale ba? Yàlla teg ca mu ni: waylun yawma idin lil mukadibin. Lii ma wax sànq laaya la joo xam ne ñëw na ci saar yu lu mat 10 yoon, waaye bu ci nekk ak firim boppam. Yàlla mu ni: waylun, mbugal, yawma idin, bésub yawmal qiyaam, dana ñeel lil mukadibiina, képp koo xam ne doon na weddi ni yawmal qiyaam dana dikk. Loolu lay bu njëkk bi, loolu lay tekki. Kon képp ko doon weddi ni yawmal qiyaam du am ba lu la neex nga def, képp ko doon weddi ne yawmal qiyaam du am, dee dekki amut ba lu la neex def, Yàlla mu ni ëllëg yawmal qiyaam, ca bés booba ngay weddi, da nga fa am mbugal mu metti lool, muy waylun yawma idin lil mukadibin. Yàlla teg ca mu ni: alam nuhlikil awwalin, ndax ñun Yàlla mbugaluñu, ndax ñun toroxaluñu ñu fi jiitu woon te doon weddi Yàlla, ñi fi jiitu woon te doon jaay ak buur ci kanamu Yàlla, ñi fi jiitu woon di jaay am mbër ci kanamu Yàlla? Ñoom Firawna doon wax ana rabbukumul a'la, ñoom Namruud ak ñeneen, ñoom Qaaruun ak ña ca des, ñoom ñépp doon wane ak kattan ci kanamu nit ñi, doon weddi Yàlla, di mooy Yàlla nëb leen neexee. Yàlla mu ne: xanaa alaguma leen? Summa nutbi'uhumul aaxirin, ma toppale ci ñi nga xam ne ñoo leen mujjoon. Ñu njëkk ña doon weddi Yàlla, maa leen arak, toroxal leen. Ñeneen ñi ñëwaat seen gannaaw, ñoom Abu Jahlin, Abu Lahab, Umayya ibn Xalaf, ñoo ñéppit dama leen a mbugal, toroxal leen, ngeen di teg seen bët yéen ñépp. Xanaa defuma ko ngeen di gis? Yàlla mu ni: kadhalika, noonu ma defoon ñooñu, nafaalu, la ñuy def, bil mujrimina, ci kàccoor yi, mboolem kàccoor yi yépp. Na ma defoon ñoom Umayya ibn Xalaf, ñoom Abu Jahlin, ñoom Abu Lahab, na ma leen defoon laay def képp koo xam ne ab kàccoor nga tey. Kon la ma doon def kàccoor ya démb laay def kàccoor yi tey yii. Yàlla teg ca mu ni: waylun yawma idin lil mukadibin. Yàlla mu ni mbugal day bésub yawmal qiyaam dana ñeel képp koo xam ni weddi nga ni Yàlla du toroxal kàccoor yi. Maanaam kàccoor yu njëkk ya, ñoom Firawna ak ñooña, ne leen Yàlla alagee woon, alagee ko ñoom Abu Lahab, te noonu la nar a alagee kàccoor yi tey. Yàlla mu ni ku ko weddi, ku ko weddi, danaa la mbugal ëllëg yawmal qiyaam. Mooy waylun yawma idin lil mukazzibina gii. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu fàttalik tey. Dana yemandi foofu insha Allah ba sun beneen jataayub tafsir ñu yeggale ko insha Allahu taala, comme nañ ko daan defee saa yu nekk. Mbokk yi, Yàlla na nu Yàlla boole dimbalil boppam, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.